Léegi nag sama benn mag ñëw seet si ma ci kër gi. Sama mag bu góor seet si ma ci kër gi, ñëw toog fi 3 jours, wax dafa amoon benn examen bi muy def. Ba daal xaw ma dan la defanteeg waa ji rek bu sekk ak moom.
Ah.
Sama wujj bu fexe bu sekk ak sama mag bu góor bi.
Eh waay. Yow baa jël nga vidéo?
Xaaba yónnee la ko, xaaba yónnee la vidéo bi nga xool.
Preuve à l'appui. Eh, luy loolu yóndee ma la ndekete affaire yi du caaxaan, dëgg la. Oh my God. La ilaha illallah.
Lii rafet na, Baye Bessi.
Lii kay rafetul.
Te tey.
Waaye sa frère bi tamit, ah.
Kii imbécile la, Baye Bessi. Kii ban la bëgg a yàq sama àddina, Baye Bessi.
Xaw ma da lay yàqal sa àdduna bi, xaw ma lan de, waaye frère am bi de ñetti ngëb ak presque quatre ngëb la frère am bi yor.
Daale doom.
Waaw.
Bayu ba jàpp chaque jour laa la wax, chaque jour bu jàpp ba ci ba gaaru wàlle sama doom bi amatu jàpp ci biir kër gi. Lu nekk mu def ko ko ci kër gi. Su ma boolee suñu su sama jëkkër mu ne ma déedéet, da ngay toog bu xam nga kii boo fi jiitu. Moom daal daf may dalal daal, bu ñu waxee mu dalal ba dem waaw kii sa wujju la boole mag, xam nga rek ba tamit waxuma ko dara. Ma bàyyi ko rek, topp ma ko ci jeu parce que man damay liggéey, su ma xëyee damay dem jowaat. Yaa ngi dégg. Léegi nag sama benn mag ñëw seet si ma ci kër gi. Sama mag bu góor seet si ma ci kër gi, ñëw toog fi 3 jours, wax dafa amoon benn examen bi muy def. Ba daal xaw ma dan la defanteeg waa ji rek bu sekk ak moom.
Ah.
Sama wujj bu fexe bu sekk ak sama mag bu góor bi.
Eh waay.
Sama mag bi nag ba muy sekk ak moom, xaw ma da kaa filmé, xaw ma. Léegi nag benn jour ba ne ko àll
Ah Collé, xaaral yow. Ndekete yow lii du kaa, maa ngi la doon xaw a ñàkkal xorom noonu, parce que pour man yéen bu ngeen nee kaa rek andiw leen kaa, am nañ ci habitude bi, moo tax fu laalu ma la, baal ma. Yow Collé, nga ne yow da ngay sëy, da ngay sëy ci benn kër, ñaareel nga. Waaye sa aawo bi daf la sonal, sonal sa doom, parce que ba ngay sëy si da nga àndaale doom.
Dama àndaale doom, exactement.
D'accord, te yow problème bi mooy boo boolee sa jëkkër ne ko sa aawo, day mel ni comme si yow daal yaay provoqué sa aawo wala yow yaa sikk, mu ne la kii sa mag la, voilà, toppal ci ginnaawam, mel ni comme si daal voilà yow daal yaay nitu ay.
Exactement, sama jëkkër daal dafa sedd.
Dafa
moom daal xamul ay coow ak yooyu noonu. Te soo waxee daal daf lay daal déedéet, kii sa mag la, bool fi fekk si. Bu ma ci wax dara ak yooyu noonu. Xam nga rek te da ngay dem ba géré wu parce que yow yaa àndaale doom.
C'est vrai, c'est vrai.
Léegi nag sama mag bu góor jóge ñëw, mun naa wax dëkk bi, mu jóge Jurbel jëw. Daa waroon def si fii nii benn concours. Ba daal xaw ba dal la def daal ba job jaaju sekk. Xaw ba daal dal la demee ba job jaaju sekk.
Waa.
Léegi job jaay bi ci sekkee nag, sama rakk bi, sama mag bi da kaa vidéo bàyyi ko ci téléphone am. Léegi daf ko enregistré ci My Age Only, boy ci boo am na si benn partie boo xam ne da nga fay denc ay vidéo.
Waaw.
Léegi man nag xam naa mot de passe téléphone am. Benn jour bu jox ba alba bay snap, parce que man sama téléphone 11 la, 11 simple la. Léegi boobu bu alba bay snap si téléphone am ba toog rek dugg My Age Only, def code bi mu jëw. Mu dugg rek gis jom daal seen vidéo, mu koy sonk. Mu koy sonk ku jigéen ki nag di wax, di wax lu nekk, di wax ay wax yu bon, di wax ay wax yu bon sax. Daal waaw, mu koy saaga day, mu daa ko saaga ba kuy la xaw ma nag nan lañ def ba sekk, ndax kii 3 jours rek la fi doon def Baye Bessi. Déjà maa ngi am problème sama doom bi ba am laale bareeku ba Baye Bessi kii ñëw tegal ba si lii, xaw ma lan laay def, damay ragal ñu ne man maa ko def, comme que chaque jour maa ngi boole sama jëkkër naan ko kii mu may def lii, mën nañ yaakaar ni dama ko comploté.
C'est ça, c'est ça.
Defuma ci dara, fekk def mu si dara, kii dafa bëgg a yàq sama àddina. May Bessi, soo amee doom lu nekk nañ lay wax balaa ngaa sëy. Damaa wër a wër ba sonn te maa ngi nii mag. May Bessi, sama xol dafa jeex, xaw ba sax lan laa war a wax, xaw ba sax lan laa war a wax.
Ñëpp a ngi naan récap récap. TikTok, YouTube bi ci boppam moo tëb, xaw ma lu tax muy tëb. YouTube bi temps yii la jëlal ñoom it, foog ma envoyé leen message. Man daal je sais pas, TikTok bi di merde, YouTube bi di merde, doo xam lu xew sérieusement.
Mi ngi noonu daal.
Alors kii, xaaral ma récap parce que am na ñoo xam ne dégguñu après. Ma chérie, baal ma. Moom mi nee na day sëy ci kër, ñaareel la. Ba muy sëy si nag, jëkkër ji ba mu koy takk dafa fekk mu amoon doom hors mariage. Mais nag wujjam bi, aawo bi daf ko sonal tellement, dafa mel ni daal aawo bi daal dafa mel ni kii daal, bon, ennemi am la, parce que ay wujju lañ ñoom ñaar, yaa ma gën a nëw. Mais aawo bi mayu ko dara, te lu mu may aawo bi, aawo bi yóbbu ngewel. Léegi nag moom day boole jëkkër ji, nee na jëkkër ji ku sedd la daal, muy góor yooyu nga xam ne bëgguñu daraay coow, te ñoom ñoo mën a takk ay 10 jabar. Léegi nag ba mu aawo bi nag bu ko tooñee, moom day dem ci jëkkër ji di ko clamer, ne ko na wax ak aawo bi daal. Jëkkër ji ne ko voilà, ba naka toppal ci ginnaaw aawo bi, ba comme di ko wan comme si moom mi moo bëri sikk, moo am problème. Xam nga boole bu bëri, yow la ñuy tooñ de, waaye boo bëree boole dañ naan yow si sa bopp yow yaa sikk. Pourtant yow la ñuy tooñ, mais affaire yi nii la demee. Léegi nag moom nee na benn jour nag frère am dafa amoon formation bu mu waroon def, mu ñëw ci kër gi foofu. Ba mu ñëwee nekk ci seen kër, moom mi ak aawo bi, war faa def 3 jours. Mais ci 3 jours am yooyu nag, ndekete dëbb na kër gi ba mu mokk, lay ko dem yoonam. Moom mi nag benn jour dafa àbb frère am téléphone am, am lu mu ciy def. Damay résumer vite fait. Am lu muy def ci téléphone bi. Ci noonu nag ci la gisee vidéo laalante frère am bi ak wujjam bi. Merci Kumbista, mon bébé. Ouh, tout c'est bien, merci beaucoup. Mu gis fa vidéo bi nag, ñoom ñaar ñu ciy laalante, frère am bi ak wujj bi di ci waxante yu bon, di ci defante yu bon. Boobu ba léegi nag boppam bi dafa commencé di lëmmaañoo daal, parce que xamul lu muy def, xamul ba xam daf ko war a wax jëkkër ji, xamul ba xam daf ko war a lële, ba xam dafa war a maye patt gi wala nan la war a réagir. Ma chérie, gis nga lii nii sa arme la war a doon, sa arme la war a doon de. Da ngay jël vidéo bi nga ñëw ba sa wujju, bu ko ko envoyé de, non, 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 vidéo bi ngay jël envoyé ko. Mbaa téye nga ko yow? Mbaa jël nga vidéo?
Xaaba yónnee la ko, xaaba yónnee la vidéo bi nga xool.
Preuve à l'appui. Eh, luy loolu? Yóndee ma la. Ndekete affaire yi du caaxaan, dëgg la. Yóndee ma vidéo bi, lii dama koy bëgg, preuve à l'appui.
Téléchargé wu, yónnee naa la ko.
Ii, ma chérie, yow da ngaa am arme te xamoo ko. Xam nga kii dafa yaru, aaw bi mënu woon jàpp ku yaru kii. Am na ñoo xam ne booy wujjeeg ñoom jarul coow, jarul kii, waaye foog nga won leen sa doole rek. Pourquoi yaa ngi nii yor na say ay pourquoi? Xaaral ma xool. Wuy jaay, li ma ci jot a gis nii rek daa rëy, li ma ci am aperçu nii rek dafa rëy. Le xaama wàññi volume bi. Laa ilaha illallah Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ma subhanallah, xaama wàññi volume bi. Xoolal ñii di ma woo, yéen soxor ngeen a. Oh my God. La ilaha illallah.
Lii rafet na, Baye Bessi.
Lii kay rafetul.
Te tey.
Waaye sa frère bi tamit, ah.
Kii imbécile la, Baye Bessi. Kii ban la bëgg a yàq sama àddina, Baye Bessi.
Xaw ma da lay yàqal sa àdduna bi, xaw ma lan de, waaye frère am bi de ñetti ngëb ak presque quatre ngëb la frère am bi yor. Ma wax leen lii.
Ba ko xaw ma ci dara. Ku xamul dina ne man maa ko yor, te Yàlla xam na ni mësuñu sax wax ay waxam.
Man sama papa joolaa moo tax gisoo xadar bi ma àndal musta am joolaa rek. Ah, yow tam luy loolu amuñu ñàkk fayda gii moom benn ngay gis du ñaar. Kii moom dafa jiix ci ñun waaye bokk ci. Kon la jaay ma guerre bi. Nu nee na nga jaay ko guerre bi nu rek ni mu pànkee te joolaa la. Luy loolu yow? Hii, ñun duñ tooñ de, waaye boo ñu laalee moom di nga jot suñu jikko. Xanaa nga soriñu, waaye face à face rek. Ah, yow xarit, loolu du combat. Luy loolu mu yéenam. Ma chérie, génnal ci sa patt pat li kooku waxoon, xaw ma kaka waxoon balaa ma fii duul. Sa patt pataaral gi génn ci. Am nga arme boo xam ne mooy loolu. Yow moom bii boo ko wàccee foofu day daal di wàcc. Waxuma la nga dem boole ko sa jaayaale ma ko taaw rek leen yow te nga liggéey. Leer na ma ne yaa ngi fi ngay liggéeyee di seetaan live bi. Taaw, génnal live bi nga dem liggéey. Sama cousine boobu moom sax nee na nga jaay ko guerre bi. Fi mu ne ni xolu joolaa yëpp yëkkati nga ko. Ma chérie, dama ne gis nga sa wujju bi xarit, vidéo bi nga am, bu ko ko envoyé, bu ko ko flamme, bu ko, non, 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 danga koy téye sa téléphone. Xam nga yaa ngi ak moom nii.
Waaw.
Bis bu lay saaga, yow bul wax dara de, toogal jàpp sa ñàmbur ba benn jour mu def na woon fa woon, parce que du arrêté ndax xamul li nga yor.
Danga koy bàyyi ba mu saaga la ba nga tooy, nga koy seetaan de. Xam nga patt moo dàq ci lépp. Patt rek tontu la, comme ni ñu koy waxee. Boo paree bu saagaa ba toog, nga fekk ko biir néegam. Encore nga ne ko xoolal, nga ne ko lii de lañ ma yóndee woon. Bu la nee waa lii lan la, nga ne ko ah xoolal, xoolal bu baax, xoolal te téléphone bi tee ko bu baax de, balaa mu ko fay dëbb ba mu mokk. Nga ne ko gis nga lii ma yor nii, nga ne ko même boo sàccoon tey tey sama téléphone nga dëbb ko ba mu nooy, am na keneen ku ma ko yóndee pour au cas où. Nga ne ko sa saaga yeeg sa wax yu bon yii nii, nga ne ko laa bëgg mu arrêté. Mais Collé, yow dafa mel ni mënoo defante ah.
Man kay bàyyi bés ba affaire dafa jëlee ko parce que xam nga la laay ragal. Ba wax ko.
Yëmbar am na, yëmbar am na.
Ban baa wax sama bag bi pour mu def ko ba loolu laay ragal bàyyi bés, loolu laay ragal. Lu nekk xalaat naa ko, toog naa ba naan ay damay bàyyi comme day teg ci télé bi ay wuyu gaaruwaale def ko ci baaful bi ma connecté ko sama.
Attends, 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 ma chérie, attends, pause, pause. Non, kii dina yëkkati sama xol bi bu yàggee nii. Sérieusement, mere naa la trop. Toto, mon amour, merci beaucoup. Parce que pourquoi lii am na? Wayu Collé, lii mooy lan yow Collé? Franchement, léegi yow bu dee da nga complot ak sa mag, ma chérie, nee nañ dañoo ko da nga complot, waaye yow léegi nga complot ak sa mag pour mu ñëw di ko tëddee moom. Kii ku ko xool xam ne kenn joxu ko lu bon ba àndut ak sagoom, ku ko xool xam ne nelawul, ndax position yi muy def ku nelaw du ko def, ku ñu forcé du ko def. Lii mooy la ku ñu forcé, ku ñu piégé di nga def lii yëpp. Waaye yow bu ñu la piégé, xanaa du yow yaa dem tëddee, yow yaa dem tëddee. Kon ana piège bi fi? Collé, génnal ci li nga nekk. Xaw ma da ngay ut lay pour ne pas nga def. Man da forcé wu ma la pour nga dem defante de, forcé wu ma la. Merci Toto, mon amour. Toto sax jox na ma micro bi, nee na ma waxal ci kaw. Ma chérie, bu dee mënoo defante, bàyyil mu sedd. Xolal na la ku jigéen ki dëbb ba nga nooy ci kër gi, bum la yërëm, bum la yërëmaa, na la dëbb ba nga nooy ci biir kër gi. Ma chérie, nañ la yàgg saaga, sa xol bi di jug, nga goitre fa, feebar bu neen maara day taali na la dal. Collé, dañoo sonn. Collé, wàccal. Non, sérieusement, na wàcc. Waaye wàccal waay yow. Non, na wàcc sérieusement. Man bugguma lii. Lii nit dina ko def sa moromu jigéen. Bu doon nit ka mu nga ca ba ajag-jag di la saaga sax, nga ne bàyyi naa ko ak Yàlla parce que munoo jot ci moom. Waaye sa moromu jigéen nekk ci benn kër ak yow, jàpp la saa yu yeewoo dëbb sa xol bi ba viande hachée sa xol bi, nga koy xool ne pat pat, ba pare nga yor loo ko war a ya moom it teg ko stressu àdduna. Non, man xam nga xaw ma loolu, man yaree wuñ ma. Waa comme yaree wuñ la yooyu, ma chérie, toogal ñu dë ñu nañ la moxoñe. Collé, kii lum la def doyul. Nee nañ ko bëgg a dee wequ, yow bëgg goo dee. Nee na Sonko rek kenn waxatu ko. Sama moromu jigéen ci biir kër gi, man ak yow ngay sama jëkkër da lay yéeg wàcc, yéeg ma wàcc, nga may xas suba ba guddi jot. E dañ ma ëmbal 10 doom ba xam yow xas yooyu bu yow bal du dem bal ñëwaat. Yow luy loolu yow? Benn kër sama wujju kese wujju nga nar maa egg fu ma Yàlla eggul pour lan la teg ma stressu àdduna. Waaye ndaw Samba ki may jigéen bi may stress loo ci biir sëy, kooku baayam juddoogul te maamam dee na. Allo, oui.
Di nga jongo moo laax yaa ko tey.
De tayu ma ko de, tey de dañ maa yàq. Mariama dee ma yàq, ma ne ko Lema Luxury moo ma yàq ci perruque, moo ma yàq ci yére. Lema daal daf maa nduggal yére yoo xamante ne Lema daf maa nduggal ay nuisette, ay yére. Semaine bi yëpp Lema Luxury lay sol. Perruque bi moom moo koy jaay. Boo demee TikTok tapé Lema Luxury di nga gis ay perruque am. Bii moo koy jaay, moo ma ko may, jënduma ko. Pare nduggal ma ay moo jaar fii, dafa am guu ci xale Lema.
Te yow tam dangaa jongo ba neex.
Eh, damaa neexal solal, loolu am na. Waxal ci kaw, jërëjëf.
Waaw, oui, man Collé moom yéeg léegi moo ko tàngal sama xol. Moom bu fi wax de joolaa la, am joolaay meluñu nii.
Déedéet, kii kay du
Yow nga yor arme de guerre bi nga war a guerre, war a am sa jàmm laa fi ci biir kër nga nekk fi di def sa ñàkk fay.
Collé du joolaa de, billaay ñëpp.
Bu ko fi waxatee naa ko fekk ba fu mu dëkk, dëbb ko ba mu nooy nii.
Balaa nga koy fekk, man mii maay dugg ci téléphone bi dóor ko balaa wujj bi di ko laal.
Moo ma tax a woote. Moo tax ma sew ma sama waa naa ko xët.
Collé de ñi bëgg a jot ci moom, merci Toto mon amour, merci. Ñi bëgg a jot ci moom ñoo bëri. Moo tax man na wàcc rek parce que tey gisoo ma, tey moom je suis de bonne humeur. Seetlu woo, tey je suis de très bonne humeur. Collé bëgguma ko fee sax di xas Ba yàq sama bonne humeur bi du mën a ne. Non, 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 dama sañse trop pour nekk fii di xulloo. Allo?
Hi, bestie.
Oui.
Ça va, comment tu vas?
Ça va et toi?
Ça va bien, alhamdoulilah. Bestie, t'es trop belle.
Merci beaucoup, ma chérie, c'est gentil.
Ça va, je sais pas, trop jolie.
Merci beaucoup.
Ok, ciao, bonne journée.
Merci, ma chérie. Oui, ma yii bàyyi leen di ko def nañu kaa dégg ngeen, parce que level bi dafa kawe actuellement. Allo?
Allo, maa ngi si.
Xarit, dee leen jënd crédit bu mat ngir Yàlla, dee leen jënd connexion bu mat. Allo? Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Man dama laa bëggoon laaj rek. Est-ce que mun ngaa ëmb di indisposé?
Hadi Dambal, merci beaucoup, mon bébé. Mun ngaa ëmb di indisposé, c'est-à-dire?
Xaw ma, dama sëy, am naa 4 ans de mariage. Mais tout le temps soo
Juutu ko sama taatu neen te xoolal du génn wax. Samay njëkke nag moom maa toog seen xef yi instant bii. Loolu rek nag laa bëggoon sama goro xam ko, xam ne doomam moom du fanaanoo ak jàmm.
Te Collé ragalul de, ndax Collé masqué wul sax voix am.
Dafa am benn message nag bu may passé ci sama goro.
Goro, andi nañ la ci table yaa ngoone bi, waa ñëwal.
Ku doon forcé ma sëy ak doomam.
Waaw.
Na xam ne doomam.
Collé nag dégguñu la li ngay wax ak sa goro, sa goro nekkul di ko dégg di.
Ma ne na xam ne nag paaka la doomam di fanaanoo.
Ah?
Paaka.
Luy loolu, Collé?
Xam nga man ak sama comme ça sama goro doomam sama jëkkër daal.
Waa.
Ça fait un an ñu takk sëy bi. Sëy bi bugguma ko wut.
Waa.
Te comme que sama goro ak sama yaay ay xarit nañ, ay meilleur ami nañ sax laay wax.
Waa.
Mais doomam nekku woon fii nii.
Waa.
Léegi mu ñëw mu dem wax ak sama yaay ba ñu d'accord ni ci dañ ma koy may. Ñu takk sëy bi, ma wax jëm kaw jëm suuf, ñu ne sëy bi dañ ko koy takk. Ñu takk sëy bi bés.
Waaw.
Sama jëkkër su ma tëddee guddi xamul, boo ko laajee lan la sa jabar di saf, du la wax dara, du la tontu.
Pourquoi?
Paaka ak ciseau laay fanaanoo.
Ndax mu bañ laa laal.
Ndax mu bañ maa laal. Paaka ak ciseau toxo la taatu neen laay tëddee. Juutu ko sama taatu neen te xoolal du génn wax. Samay njëkke nag moom maa toog seen xef yi instant bii. Loolu rek nag laa bëggoon sama goro xam ko, xam ne doomam moom du fanaanoo ak jàmm.
Te Collé ragalul de, ndax Collé masqué wul sax voix am.
Masqué moo masqué sama voix, li may wax ragaluma ko.
Te Collé, sa borom kër bu tëboon sa kaw nga jam ko.
Ma?
Nga jam ko.
Laay taxola Yàllaa ko sàkk nag, kaay ma wax la.
Ah.
Waaye nag duma sëy ko ma bëggul. Paaka ak ciseau laay fanaanoo.
Comme Yàllaa ko sàkk.
Sama suufa njaganaay.
Xarit, noo def ba gis kon am nga ci taxaw seetlu de. Woyu la.
Ma ngay waxal de. Daraay ba daraay ragal nekkul si man sax waaye.
Collé nag maa ngi way wax comme ni ko kooku di waxee, maa ngi way wax, nañ waxante dëgg rek, franchement parlant. Cela veut dire yaa ngi xool affaire yi, sa xel a ngi ci peut-être, ah Collé?
Maa ngi xool, maa ngi xool moom.
Tu es sûr que sa xel nekku ci? Nañ waxante dëgg rek.
Non, c'est sûr moom sama xel nekku si, ndax man moom su ma xasee ba ne du yow rek du yow. Waaw, sama xel moom nekku si moom.
Ok, kon yes.
Loolu rek laa bëggoon wax nag.
Jërëjëf.
Sama goro moom na xam ne doomam moom na ko utali ñaareel de. Te instant bi moom laay provoqué pour mu mën a tas sëy bi, parce que moom moo ko mën a tas, moom mi ko takk.
Ah, kon yes Collé, jërëjëf, sa goro dégg na la. Man daal Xam nga day am ñoo xam ne dañuy sëy si biir kër, toog ci xefu waa kër gi.
Maay wax.
Seetlu leen, am na kër yu mel noonu, am benn jéeg bu sëy si rek, xoolal, toog ci xefu ñëpp, du bàyyi Moodu, du bàyyi Xadi, ñëpp lay lëmaañe, jaxase kër gi ba mu jaxasoo. Kenn du ko tudd nag, kenn du ko tudd, kenn du ko laal. Foo dem am na fa di ay subhanallah. Yow moom sa cas bi daf maa traumatisé woon, sa cas bi ci boppam moo ma traumatisé woon. Ñi nga xam ne fekkee wuñu woon cas bi, kii dafa woote woon neen da doon génn ak rakkam, rakk jëkkëram. Bon, da doon génn ak benn cousin am.
Ñoom ñëpp benn famille lañ. Muy génn cousin am nag, moo cousin bi dañoo bëggante woon ba lu nekk defante nañ ko, ba dem na sax ba jox boppam cousin boobu noonu. Léegi nag ñu jël ko moom mi may ko frère cousin boobu noonu, magu cousin boobu, ñu may ko ko. Mu dugg ci, bëgg ko, mais ndigalu waajur yi, mu dugg ci sëy bi. Kooku nag dafa voyager, nekkul Sénégal. Moom mii nag comme kële la bëgg, te ñoom ñaar ñëpp ci benn kër lañ nekk, te ki mu bëgg noonu également, nuñ koy waxatee, dafa am jabar. Ki mu doon génnal, exam bi, ex cousin boobu di ex faram, dafa am jabar moom tamit, muy sëy ci même kër gi. Mais ñoom ñaar daal fu ñu tasee, foo xam ne kenn nekku fa rek, ñu daal di ko fay maye bu nañ gaaw ba balaa yaayee ñëw. Ci tëdd boobu ñuy tëddante ñoom ñaar nag, ëmb daal di ciy am. Mu woote woon ci live bi nag parce que dafa jaaxle, def na test, mu gis ne positif na, mu àddunaam tukki. Xamul nu mu koy waxee, xamul nu mu koy naka avouer affaire yi, xamul lu muy def, ëmb na, mooy loolu. Mujj gi nag ba mu wootee fii di nettali.
Non, non, dama am doom, mais doom bi dafa judd nduroog moom, nduroog sama.
Ah waaw, waaw, pardon, dafa mujj. Ah waaw, si, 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 c'est vrai. Mu accouché na, c'est vrai. Accouché na ba xale bi, ñëpp gis ne xale bi dafa niroog, ñëpp ko gis, n'est-ce pas? Ñëpp gis ne xale bi dafa niroog kii bi, frère u jëkkër ji. Ah, ma chérie?
Waaw.
Ñëpp di werante ba xam moom la wala du moom, yéen a ngi comprendre daal. Mais kenn amu ci lu la leer. Moom xam na, ki ko ëmbal xam na, parce que dofuñu, xam ne ne ñoom ñaar ñoo doon tëddante. Léegi nag ba mu duggee ci live bi di wax, après nag ci la ko nee na wujju peccorgoom moo lëlee, nu ñu koy waxatee, moo dégg live bi, mu yónnee ko directement goroom moom mi. Cela veut dire sëru jëkkëram moo dégg, moo nekkoon ci live bi, xam naa dafa xàmmee baat bi, mu yónnee ko seen yaay, yaayu jëkkëram mooy goroom bi. Ci la ko déggee, ñun dañ toog muy expliquer ba mu yàgg rek ci live bi ñu ngi dégg ñu woo ko. Ci la ne wuy sama ndey rek daa di daw, coupé la, coupé kii bi dem. Ci laa ko doon wax nag ne ko ngir Yàlla woowaat ñu, ñu xam ci loo ne. Après ci laa doon ne j'espère que dinañ la dégg comme ça au moins ñu xam dëgg bi, nga bañ a def naka su dul noonu.
Man ak sama cousin bi, mooy bi ma la, man ak sama cousin bi ñoo ma sekkante.
Waaw.
Alors que dañ maa forcé woon.
Waaw.
Waaw, dañ maa mujjee jàpp parce que sama goro bi après moom moo ma mujjee dégg, sama wujju peccor ga moom moo ko envoyé live bi.
Attends, attends, attends. Ban cas la ci woon? Yow la ñu bettoo, attends ma chérie, xaaral s'il te plaît. Yow la yaa doon génn cousin bi, rakk ji, ba mu yàgg nga dem sëy ak mag ji, wala boobu?
Waaw, man la, waaw.
Appel bi dafa mujj woon coupé, non?
Waaw, jàppoon kay.
Ba nga ne wuy sama ndey, ba fekk am na ku la woo noonu, ndekete dañ la déggoon ci live bi, kon dañ la mujj dégg.
Waaw, sama wujju peccor ga.
Waa.
Mais après sama kii bi, sama goro bi yëg na ko, mais dafa ne neen teg lépp suuf, comme que affaire mbokk la.
Yow yaa ëmboon, n'est-ce pas?
Waaw, man la, man la.
Ni ma la xalaatee.
Ah, bilaay, mais alhamdulilah ba Yàlla dimbali na ma, parce que sama goro bu mu ko yëgee dafa ne comme que affaire famille la, neen gas lépp def ko suuf, bu ko kenn yëg.
Sa jëkkër yëg na ko?
Non, non.
Sa jëkkër yëgagul dëgg bi?
Yëgoo ko de, sama goro bi rek ko yëg.
Borom doom ji yëg na ne moo la ëmbal?
Moom xam na ko kay. Mais moom doon baalu yaay ji naan ko bu mu jëm kaw, nañ ko suturaal.
Jabaram yëg na ko?
Déedéet. Man kay bi sama jëkkër maa bisi laa bëgg xam nan laay def ba wax ko ko.
Nee nañ récap. Ay waay, sama gaañ yi ñoo bëgg récap. Waa, xaaral ma chérie. Sa jëkkër kay bu ay boo ko waxee lii, allahu akbar, loolu de ay subhanallah. Yow moom sa cas bi daf maa traumatisé woon. Sa cas bi ci boppam moo ma traumatisé woon. Ñi nga xam ne fekkee wuñu woon cas bi, kii dafa woote woon neen da doon génn ak rakkam, rakk jëkkëram. Bon, da doon génn ak benn cousin am. Ñoom ñëpp benn famille lañ. Muy génn ak cousin am nag, moo cousin bi dañoo bëggante woon ba lu nekk defante nañ ko, ba dem na sax ba jox boppam cousin am boobu noonu. Léegi nag ñu jël ko moom mi may ko frère cousin boobu noonu, magu cousin boobu, ñu may ko ko. Mu dugg ci, bëgg ko, mais ndigalu waajur yi, mu dugg ci sëy bi. Kooku nag dafa voyager, nekkul Sénégal.
Moom mii nag comme kële la bëgg, te ñoom ñaar ñëpp ci benn kër lañ nekk, te ki mu bëgg noonu également, nuñ koy waxatee, dafa am jabar. Ki mu doon génnal, exam bi, ex cousin boobu di ex faram, dafa am jabar moom tamit muy sëy ci même kër gi. Mais ñoom ñaar daal fu ñu tasee, foo xam ne kenn nekku fa rek, ñu daal di ko fay maye bu nañ gaaw ba balaa yaaye ñëw. Ci tëdd boobu ñuy tëddante ñoom ñaar nag, ëmb daal di ciy am. Mu woote woon ci live bi nag parce que dafa jaaxle, def na test, mu gis ne positif na, mu àddunaam tukki. Xamul nu mu koy waxee, xamul nu mu koy naka avouer affaire yi, xamul lu muy def, ëmb na, mooy loolu. Mujj gi nag ba mu wootee fii di nettali.
Non, non, dama am doom, mais doom bi dafa judd nduroog moom, nduroog sama.
Ah waaw, waaw, pardon, dafa mujj. Ah waaw, waaw, si, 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 c'est vrai. Mu accouché na, c'est vrai. Accouché na ba xale bi ñëpp gis ne xale bi dafa niroog, ñëpp ko gis, n'est-ce pas? Ñëpp gis ne xale bi dafa niroog kii bi, frère u jëkkër ji. Ah, ma chérie?
Waaw.
Ñëpp di werante ba xam moom la wala du moom, yéen a ngi comprendre daal. Mais kenn amu ci lu la leer. Moom xam na, ki ko ëmbal xam na, parce que dofuñu, xam ne ne ñoom ñaar ñoo doon tëddante. Léegi nag ba mu duggee ci live bi di wax, après nag ci la ko nee na wujju peccorgoom moo lëlee, nu ñu koy waxatee, moo dégg live bi, mu yónnee ko directement goroom moom mi. Cela veut dire sëru jëkkëram moo dégg, moo nekkoon ci live bi, xam naa dafa xàmmee baat bi, mu yónnee ko seen yaay, yaayu jëkkëram mooy goroom bi. Ci la ko déggee, ñun dañ toog muy expliquer ba mu yàgg rek ci live bi ñu ngi dégg ñu woo ko. Ci la ne wuy sama ndey rek daa di daw, coupé la, coupé kii bi dem. Ci laa ko doon wax nag ne ko ngir Yàlla woowaat ñu, ñu xam ci loo ne. Après ci laa doon ne j'espère que dinañ la dégg comme ça au moins ñu xam dëgg bi, nga bañ a def naka su dul noonu. Ndekete dégg nañ ko. Goro bi yëg na ko, ki ko ëmbal tamit, macha Allah, ak bien sûr kële dégg wax ji, wujju peccorgo bi, mais jëkkëram ba léegi yëgul lu xew, jabaru ki ko ëmbal aussi yëgul lu xew, te ñoom ñëpp ñu ngi dund ci même kër. Léegi nag dafa woote tey di laajte moom nan lay def pour wax ko jëkkër ji. Ma chérie, sa jëkkër programmé wul ñëw?
Décembre.
Nee na peccorgo, ah waa, c'est vrai, peccorgo mooy jabaru frère u jëkkër, c'est ça, n'est-ce pas?
Waaw, noonu la kay.
Jabaru frère u jëkkër, c'est vrai, peccorgo loolu la. Yow mi ko wax noonu, merci beaucoup. C'est pas sa belle-sœur, mais peccorgoom la, frère am, jabaru, voilà, moo ko. Attends, ban kon dafa amaat beneen peccorgo bu dul jabaru kële ki la ëmbal?
Foofu cinq jeeg ñoo fi nekk.
Kër gu mag la. Ay Collé, nga nekk ci kër gu mag yow tamit di def lii, bu ñu waxee lii tamit nañ wax le des. Parce que nga nekk ci kër gu rëy nii, say moromu jeeg yépp nekk fi, nga def njombe gu rëy gii. Nee na sa peccorgo bi de moytu ko, kenn waxatu ko sax. Kooku boo demee wëree na la àdduna, mbaa juboo ngeen rek yaa ak moom.
Non, non, jub neexoo wuñu woon noonu de.
Nekk ko fa di la gaaruwaale aussi.
Non, non, gaaruwaale wu ma de.
Ah, kon kay Yàlla baax na. Ma ne ko Yàlla baax na, mais ma chérie, wax ko sa jëkkër moom dina doon lu tiis, dina doon lu metti ci moom. Ah, xanaa nga wax sa goro, sa goro moom ba léegi taaju la teesante.
Wax na ma kay, dafa ne ma comme que lii am am na, nañ kas lépp suul ko, mais jabar sama cousine bi moom mooy nekk di si xel ñaar, parce que xaw ma ndax sama wujju peccoog da ko ko wax, xaw ma daal, man xaw ma na yëg na ko, parce que bu xëyee léegi day def li muy def, liggéey yoonam, duma sax nuyu. Mais man kaa bi yëpp sama jëkkër may bis si moom laa ragal.
Yeboo de nga gaaw wokk sa jëkkër balaa ñeneen ñi di jiitu ci ay noppam. Subhanallah, lii amatul noppi de, noppi rek fan lay noppi? Kaa bi ñi ci bëri yëg nañ ko, wujju peccorgo boobu déjà muy nekkoon ci live bi. Moom moomu nga xam ne moo jël wax ji bi ñu ci table yaa ngoone bi yóbbul ko goro. Xam nga ne kooku du ko noppi waale yu yàgg te ñoom. Aleykum salaam.
Parce que siyaar naa la.
Dellu ziar.
Maa ngi am tawféex rek.
Maa ngi am tawféex bu baax, alhamdulilah.
Waaw, man dama am question yu may laaj.
Waaw.
Maanaam boo nekkee sa soxna. Man sama jabar day daaru ci benn 2 heures de temps ay lu mat ay six fois.
Waaw.
Ba daf ma jaaxal quoi, daf ma def problème. Bon, Yàlla daf ko ne man xëy na gaaw maa wàcc, dëgg la. Mais day exemple les nuits dafay.
Waaw.
Loolu kay du lu normal la, sama xarit. Est-ce que du femme fontaine la? Ñoom ñooy daanu daanu yu bari yooyu, wala dangaa mën rek, c'est tout. Loolu kay du feebar.
Doy na waar daal. Ah, kon.
Loolu doyul waar de, xarit. Jigéen na am na jigéen yu mel noonu, am jigéen yoo xam ne àdduna du yàgg ba ñu daanu parce que joxuñu leen li war. Waaye yow bu dee dangaa mën kay, merci ka ba sa jabar di daanu noonu, loolu kay mbégte la pour yow.
Ah, kon tawfeex la.
Waaw, tawfeex la kay, ndax dangaa mën nag, dangaa mën.
Waaw, dëgg loolu moom dëgg la moom, man moom damaa mën moom.
Jërëjëf, loolu la nag. Chéri, moom laa doon wax, ma ne man à quel moment yow ngay tromper sa jëkkër ba pare di filmer say laalante?
Sama mag bi boo ko filmé, sama mag bi bu boo ko.
Waaw, mais xam nga moom, xam nga yow gis nga position yi mu def yépp, xam nga am na à un moment donné ci vidéo bi jàkkaarloo na ak sa mag ji. Waaw, te gis nga daf ko doon filmer, cela veut dire gis na ne kii mu ngi yor téléphone am di filmer.
Daal yow daal ba bàyyi bis ba daal damaa xamul sax la laa leen war a wax.
Ah, ma chérie, lii moom yow sa arme la war a doon, sa wujju boobu mu ngi nii di la bëgg a rey pour kan seen jëkkër jooju, te mu ngi nii di tromper seen même jëkkër ji. Xanaa seen jëkkër munul.
Bayu ma jàmm, bayu ma salaam, bàyyi bés ci lu nekk la may wax. Yaa fi andi doomu biiral taxawaalu ba biir ba damaa tëdd fees lu nekk bàyyi bés ba damaa xamul jom jaar.
Dëgg la kay, yow de yaa war a xaste yow. Mënu ko, dëgg la kay.
Si 3 fan góoba di ci 3 fan la ñu xamante ba sañu sekk loolu. Maa ngi yaakaar est-ce que du depuis sama mariage, parce que depuis ba may sëy sama mag chaque jour day jëw fii nii bi ma sëy sëy ñun ñoo ñëwandoo fii nii ceetal bi yëpp damaa xamul ba xam ni yàgg nañ kaa def wala wër naa ci téléphone bi nag gisaatuma beneen vidéo bu dul bii. Jéem naa dugg seen discussion, gisuma ñu wax fa dara ba daal comprendre ba bàyyi bés ci comprendre ba dal.
Kaa bi mu ngi bëgg a danse de. Kon yow da nga bëgg a wax ne foogoo ne affaire yi fii la commencé, génn bi yàgg na.
Si ci 3 fan xanaa jigéen doo bëgg-bëgg góor.
Waaw, dëgg dëgg.
Digga bu jaari.
Ay am na ñu yàgg xooñ nag, ay yàgg xooñ lañ.
Jaari fan te bu nekkee dañuy daal sama jëkkër mën na bàyyi ba ci sama jëkkër mën na jigéen. Sama Te yor na lu ba ban bii di wax ak yow ba ma amee doom toog daal lu yàgg sekk ba góor ba ma jëmee sekk ak moom dama ci yëg sama bopp.
Te yor na lu baax.
Te man sama jëkkër bëri tawul lii te lii su ma ko waxee bàyyi bés te bu daj yaakaar ni sax man baa ko complot.
Kii nee na et le frère dans tout ça, Mina mon bébé, et le frère dans tout ça. Frère bi sëyul, célibataire la. Yow ku jigéen kii sëy kay yow yaa waaw, parce que ci biir sëy nga nekk ba pare sa biir kër lañ la fekk di la defal yu am jom. Frère bi 27 ans, kii moo ko mag, boo xoolee sax xam ne yaramu mag la yor, yorul yaramu xale. Mais kii bi sa wujju bi du xale.
Ab jaari doom, ab jaari doom, man xaw ma man daal bàyyi bés te man daal xaw ma man daal xaw ma ci dan lañ mënee dafay jëf ju jaaw ji.
Ba pare xoolal muy xaste nag, wuy ko muy xaste ay taxawaaloog ay cagagaak ay lii te di taxawaalu ba ñu ëmbal la. Waaye lan moo gën a pire, man mi ñu ëmbal te célibataire la wala man mi nekk ci biir sëy ñu may tëddee, ku gën a pire? Ah.
Lu nekk la may wax, lu nekk wax ju jaaw ju nekk sama doom ji lu nekk day ñëw naan bu babaa kii la moo tax mu naan ba.
Yow it xanaa bu la koy wax dañoo takk sa gémmañ gi parce que je comprends pas.
Bàyyi ba si man xaw ma, bàyyi ba si man yerewtu ma noonu, bàyyi ba si man joolaa laa, bàyyi ba si yerewtu ma wax ju jaaw. Bàyyi ba damay tëdd damay jooy ba sonn, damay jooy ba sonn, damay naan démb bu lii nii yëpp duma ci dugg.
Ma chérie, Àdduna bi yëpp xam nañ ne joolaa du tooñ. Ñun loo ñu waxal joolaa dañoo jàpp suñu njàmbur, waaye boo ñu cuqee dootoo ko defati. Yow nga doon doomu joolaa xarit, ñun suñu doole nu mu bëree nga tàndaas ñu, ñun jàkkaarloog yow nga tàndaas ñu, ñu lay xool pourquoi? Pour lan la Collé? Collé ci kan mooy joolaa ci sa parents yi? Yow doo 100% de.
Sama yaay.
Ñii la mën a nekk ki yaayam bu papaam doon joolaa day am xadar,